Mbokk yi ñu suivre saa su nekk sur la BP Actu, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Comme ni ñu amee habitude di leen ko defal saa su nekk rek, di leen indil seen xibaar yi gën a fës ci réseaux sociaux yi. Waaye léegi nag dama ci wetu benn yoon, ndax dama ci ànd ak Omar Diop, sama chroniqueur bi. Ziar naa la.
Maa ngi lay delloo siyaar, Amina Ndiaye, di amaan mbégte ak contentement di jàkkaarloo ak yow, di jàkkaarloo ak internet yi ñuy suivre à travers BP Actu. Et comme j'ai l'habitude de le dire à chaque fois, notre seul plaisir, c'est de vous servir, c'est de vous faire plaisir. Raison pour laquelle boo ñu woowee pour ñu ñëw toog waxtaanee li nga xamante ne ni moom mooy xew-xew yi xew ci àddina ak ci réseaux sociaux yi, li ci ruus ci ay xibaar, yaakaar naa ni plaisir lay doon boo xamante ne dañu koy bokk ak yow ak internet yi. Maa ngi lay delloo siyaar.
Noonu la demee, c'est partagé, Omar. Ba tax na nag li gën a fës ci réseaux sociaux yi, dañ koy daal di ubbee rek ak wàllum jàng beek jàngale bi. Baccalauréat 2020 nekk daal di ne am tuuti complication, dara waralu ko lu dul mbas mi nga xamante ni moom moo fi nekk. Loolu waral na ñu daal di jël benn décision, mooy que ni résultat yi dañ koy daal di communiquer rek par SMS. Waaye ginnaaw conférence de presse bi nga xamante ni moom la ñuy amal démb, maanaam daal ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko jiite ñoo ngi yëgle ni SMS donc nekkul seul moyen bi nga xamante ni moom la ñu prévoir. Mën nañ koo def à travers la rajo, ndax jamono ji waxtaan nañu ak lu toll ci 120 rajo communautaire.
Yaakaar naa ni waxtaan la goo xamante ne nii ñi ci war a teew rek ñoom ñoo fa teew, ñi ko war a bokk rek ñoom ñoo ca bokk, ndaxte baccalauréat nekk na loo xamante ne nii ba ñuy joxewee résultat yi, dinañu ko joxe ci anam boo xamante ne nii nit ñi dinañu taxaw, candidat yi taxaw, ku ci nekk ngay xaar sa tur ak sa numéro table. Te loolu bu ñu ko defee ak fi jamono toll ak pandémie bi, cas communautaire yi mën naa gën a saawaan baawaan, mën naa gën a law, te bu gënee law du ñu arrangé, du arrangé suñu population. Raison pour laquelle ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo nekk ci réew mi di saytu àqu ak yelleefu doomu aadama, ñu ne dañuy ut ay solution. Solution yi benn bokk na ci di ko yónnee nit ñi par SMS. SMS bi benn instant baax na, benn instant baaxul, parce que sénégalais moom moo ñàkk a tàyyi ci ay tooñ, kokkali ak mbalak. Supposons ma woo jékki-jékki xam ne Amina Ndiaye da doon def baccalauréat, ma toog ba jour ji ma ut sama benn numéro rek, message ko ni ko am nga wala amuloo, ci ay caaxaan, ci ay nax. Yaakaar naa ni li ko gën a li solution bi gën a meilleur moom mooy ñu jàllale ko ci rajo yi, ndax rajo yi nekk na loo xamante ne ni amaana sax mun naa gën a neex sax ni ñu ko daan defee, parce que nga toog ak sa ay parents ci benn kër, jàpp ci rajo bi, ñu wax sa tur, wax sa numéro table, nga jubilé, sa yaay jubilé, sa papa jubilé. Te bu nekkoon ca école ba, yow ko sa yaay jubilé, daal di daw ñëw. Yaakaar naa ne bu ñu ko defee ci rajo yi tamit dina gën a neex. Nañu xool nu ñu koy gën a arrangé wee, teg ko ci code mu gën a nice.
Noonu la demee. Ba tey li gën a fës ci réseaux sociaux yi la ñuy daal di desandi ak yéen. Waa Orange nag boobu ba tey ñoo ngi bras de fer ak waa ARTP, ndax seen tarif yi nga xamante ni dañ koo yokk. Boobu ba tey mouvement activiste yi ñoom ñoo ci nekk di def ay réunion, di xool naka la ñuy def ba waxtaan ak waa Orange ñu tegg seen tànk fi ñu ko tegoon. Waaye dafa mel ni daal ba suñu joon Yàlla tey ji, Orange fi mu taxawoon delluwu ci ginnaaw benn yoon. Ay tarifu connexion yokk na, ay tarif d'appel am aussi yokk na.
Waaw, li mu yokkee man yëg naa ko, yow yëg nga ko. Nekk na ab yokkute goo xamante ne nii bu mu nee wàññeeku moom mooy gën, ndaxte bu yàggul dara maa ngi seetaan Guy Marius Sagna ak ay ñoñam seen marche bi nga xamante ne nii interdit woon nañ leen ko. Siège Orange bi nekk ci sa kër góor gi bokkoon na ci fa ñu waroon a jaar ngir wan leen seen naqar, ngir wan leen li nga xamante ne ni ñoom teg na leen ko. Yaakaar naa ni Orange bu ñëwee ci réew mi dafa war a ñëw ci réew mi pour dimbali waa réew mi. Bu yàggul dara wala ay at ci ginnaaw gisoon nañu leen pour ci ndimbal, parce que Orange nekkoon na ci làmb ji doon dimbaliwaate, nekkoon na ci yeneen sport ci réew mi doon dimbaliwaate. Dem na benn instant am na benn dayoo ci réew mi. Amina Ndiaye, kër goo dugg ñi fa ni ëpp ci kër gi ay puce Orange lañu yore. Kon il est temps Orange jël li nga xamante ni loolu la ko askan bi jox, mu delloo ko askan wi, parce que askan wi moom moo def Orange li mu doon. Kon Orange na delloo askan bi li ñu ko jox.
Noonu la demee. Waaye bu ñu jàllee ci wàllum justice, procès Lamine Diack nag dafa mel ni verdict bi day waaj a génn. Waaye doomam bi di Massata Diack jàpp na ni moom tey la gën a confiant que jamais, maanaam daal amul lenn loo xamante ni tiit na ko wala mu koy raf ci boobee verdict nga xamante ni moom la ñëpp di xaarandi.
Moom la ñëpp di xaarandi. Yaakaar naa ni nekk na verdict boo xamante ne ni réew mi ñëpp bëgg nañu mu daal di féete boor ba Lamine Diack ak doomam daal di nekk ci jàmm, ndax nekk na koo xamante ne ni fa mu nekkoon di fa yëngu ci wàllu athlétisme, drapeau réew mi la fa yóbbu woon, doon teewal réew mi, doon sagal réew mi. Kon lu ni mel bu tegoo ci ndoddam, dañuy ñaan rek suñu borom woyofal ko, ndax moom rek mooy diisal, moom rek mooy woyofal, du keneen. Kon Yàlla na ko woyofal.
Yal na ko woyofal, woyofal ko képp koo xamante ni rek jamono ji toogoo taxawoo ndax boobee procès. Bu ñu dikkee ci wàllum politique nag, dañuy daal di jël Gaston Mbengue. Gaston Mbengue nee na bu fekkante ni validé nañu troisième mandat wu suñu président Macky Sall, incha Allah moom mooy ki nga xamante ni mooy nekk ci ginnaawam, jàppale ko ba mu toogaat une troisième fois ci réewum Sénégal.
Ay kàddu la yoo xamante ne nii le grand promoteur moom moo ko yëkkati, muy le Don King de la lutte sénégalaise, Gaston Mbengue. Nekk na koo xamante ne ni Sénégal ràññee nañu ko ci ndimbalu doomu aadama yi. Sénégal ràññee nañu ko ci bëgg nit ñu bég, parce que boo xoolee làmb yi gën a mag ci Sénégal, moom bokk na ci ñi ko tëgg. Doomu ñàmbur la, yemul ci làmb kese, mi ngi ci football. Kon nekk na koo xamante ne ni dañu koy ñaanal suñu borom kàttanal ko moom déjà ak le président de la République ak njabootam. Kaddu yi nga xamante ne yëkkati na ko moom mooy bu suñu njiitum réew jëlaatee réew mi pour une troisième fois, moom Gaston Mbengue dina bokk ci ñuy bootu ci ginnaawam. Yaakaar naa ne ay kaddu la yoo xamante ne nii mën nañoo bañ a bett, parce que Gaston Mbengue ak le président, ku ne xam na seen diggante ñoom ñaar, parce que nee na mook président bëggante nañu, jàppante nañu te fonkante nañu.
Comme ni nga ko waxee rek, ba tey ci wàllum politique la ñuy wax. Gaston Mbengue wax na, waaye keneen koo xamante ni tamit nag kilifa la ci réew mi, mu nekk suñu papa Ouza, père Ouza, jàpp na ni bépp président boo xamante ni da nga taxaw tembe bëgg troisième mandat, jamono ji dañ laa war a liquider.
Dañu la war a liquider parce que kooku icône la, kooku référence la, kooku mooy papaay Aji Ouza. Boo xoolee cër bi nga xamante ne ni doomam am na ko ci sénégalais, doomam am na ko ci milieu musique, baayam moo ko liggéey ba pare, doom ji ñëw yaafuusul di liggéey comme ni baayam doon liggéeyee, fas yéene teg tànkam fi ko baayam tegoon. Papa Ouza nekk na koo xamante ne ni amaana sax duñu koy gis lu bari ci réseaux sociaux yi, parce que il est trop réservé. Xam na boppam, xam na fi muy waxee, xam na fi muy communiquer. Waaw, bu waxee loolu nag, dafa bañ rek li xew Mali xew fi, li xew ci yeneen réew di fi xew, parce que en 2012, bu ma juumul, may def sixième, lu mel nii naroon na fi am ci jamonoy Abdoulaye Wade, day dem ak du dem. Kon yaakaar naa ni coow ci réew jigul réew, te nekk na koo xamante ni nañu ko ñaanal jàmm, suñu borom kàttanal ko ba lépp loo xamante ne ni bëgg na ko muy mbébétam ci réew mi mu antu, ndaxte lu baax rek la bëggal réew mi, moom Papa Ouza.
Waaye fait divers lu mu wax tey, mi ngi ñëwaat ci Mouhamadou Sall, nekk colonel boobu nga xamante ni nag moom moo faat bakkanu doomam ñu koy woowee Mansoura, mu tolloon ci 6 ans. Première révélation yi ñuy am mooy que ni dafa xawoon ñàkk boppam, ba tax na bañ ko njëkkee teg bët, waa police bañ njëkkee ñëw pour arrêter ko, mi ngi leen doon wax que ni lii yëpp mission la, mission boo xamante ni Khadija, soxna yonent bi alayhi salaatu wasalaam sax ci la bokk, ba tax na ku mu ko expliquer doo comprendre. Loolu moom moo taxoo ñu daal di koy jël directement, daal di koy yóbbu ci benn psychiatre, yóbbuñ ko police.
Nekk na loo xamante ne ni waxoon naa la ko démb, dina la waxaat tey. Bakkan dafa foor, ku ko sàqul waroo ko jël. Nit mënul jël bakkanu nit ba pare nekk ak sagoom. Kaddu yi mu yëkkati di ko wax nekk na ay kaddu yoo xamante ne ni je peux dire que ay kaddu yu kawe la. Raison pour laquelle yóbbu wuñu ko ci prison, dañu ko yóbbu hôpital pour xool ndax bopp bi ça va ou pas, ndaxte bu yëg bu nit ki boo defee jéeya am taxawaay boo amoon ci réew, nekk koo xamante ne ni musuñu laa xool nga bañ a lucide, musuñu laa xool nga incorrect. À chaque fois da ngay correct ci bëtu nit ñi. À chaque fois li ñuy gis ci yow moom mooy jëmm ki bëgg a defar rek la ñuy gis ci yow. Buñ demee ba jéeya am ci sa kër, mu jóge ci sa ay loxo ba pare mu doon koo xamante ne ni ci sa geño la sokkee ko, muy sa doom, nga jël bakkanam. Yaakaar naa ni même boo àndee ak sa sago sax, ci bëtu nit ñi rek lay yem, waaye boo wéetee di nga xam ni def naa jéeye, te jéeye bi ma def kenn duma ko baal.
Noonu la demee. Dañuy daal di ñëw nag ci li nga xamante ni moom moo di showbiz bi. Demba Guissé boobu ba tey ñoo ngi seen ay photo mu ànd si ak benn xale bu jigéen. Xale bu jigéen bi kanam moom feeñul, mais Demba Guissé moom ñoo ngi ko doon gis, mu leex ñu ni moom la, moom moo nekk ci image yi. Mi ngi ci soog a joxe ay kàddoom nag. Kàddu yi mu ci joxe mooy que ni photo yi dafa génn sans consentement, maanaam ba muy génn yëgul ni photo yi mi ngi génn, dañ koy génne sans pour autant ñu daal di koy laaj ci li nga xamante ni moom moo di avalam. Ak lu ci mënti doon daal, jàpp na ni jamono ji moom weesu na ay waxu gel, takk na soxnaam te ci moom lay concentré wu.
Yaakaar naa ni ku ci nekk ci àdduna rek am nga passe-temps, am nga passé boo xamante ne ni dund nga ko, waaye sutura itamit baax na lool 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 ci doomi aadama, rawatina célébrité bu mel ni Demba Guissé ak ñeneen ak ñeneen, parce que Ku suturaalu doomu aadama, suñu borom du la suturaal de. Demba Guissé nekk na koo xamante ne nii mosuñu ko dégg ci lu bon, mosuñu ko dégg ci lu ñaaw, mosuñu ko gis sax ci lu ñàkk fayda. Mu nekk xale boo xamante ne ni mi ngi def ay preuve am, macha Allah. Du ñu ne moom moo def wala deful, waaye photo yi nga xamante ne gis nañu ko, moom moo ca nekk ak ndaw su jigéen. Kii ko publier xamuñu ko, waaye ñu bari jàpp nañu ne ku jigéen ki moom moo ko publier, ndax bu fekkoon keneen moo ko publier photo ku jigéen ki, kanam yi dina ci feeñ. Moom nag kàddu yi mu ci yëkkati na ko ci, nekk na ay kàddu yoo xamante ne ni nañu ko bàyyee ak ay kàddoom, ndaxte nee na mi ngi ci soxnaam, soxnaam la bëgg, soxnaam la nekkal, nañu ko bàyyee ak soxnaam kon.
Noonu la. Bu ko defee rek dañuy daal di ñëw ak yéen ci wàllum sport. Mu daal di xëy di fësal ci xëtam gu njëkk ki nga xamante ni moom moo di Messi. Messi nag, ku ko wax rek da nga naan club bu baax sax, waaye ginnaaw défaite bi nga xamante ni am nañ ko bekki Demba Ndiaye ci compétition bi face à Bayern, dañ ne daal Messi jamono ji pare na pour quitter équipe bu Barça. Waa Barça tamit daal dinañuy pare pour bàyyi ko, waaye dañoo fixé benn montant mu toll si 459 milliards ak lu topp. Direction yi nag nee nañu soit Manchester City lay doon, Paris Saint-Germain, Real Madrid, Inter de Milan. Moom daal lañu gisagum ci direction yi nga xamante ni moom la Messi war a jël.
Am na solo, am na solo torop, ndax 459 milliards ak lu topp, yaakaar naa ni équipe club bu Barça bu ñu ko fixé, te dañu ko fixé ba pare, amul benn cadeau bu ñu ci teg, amul benn négociation, foofu la yem. Lionel Messi nekk na joueur boo xamante ne ni amul club bu ko bañ, amul club bu muy dem fëgg sa buntu nga tëj ko. Li ko waral mooy il a fait ses preuves. Dafa wane ni moom moo fi nekk, dafa wane ni moom ndaanaan la, dafa wane ni moom liggéey rek moom moo ko ñor. Waaw, mu jógee club bu Barça ndax dóor yi nga xamante ne ni dóor nañ leen ko wala cax bëgg a jóge foofu. Yaakaar naa ni club bu Bayern moom moo leen dóor 8-2, mu nekk score boo xamante ne score bu diis la ci wàllu football. Mais il est temps Léo Messi changer air, il est temps Léo Messi xaw a dem visiter ji yeneen club yi, parce que boo xoolee carrière am yëpp, club bu Barça la ko resté. Moo tax ñu bari dinañ ko gëm, ñu bari duñu ko gëm, waaye ñi ngi naan dina dem City, ñi ngi wax dina dem Manchester United, ñi neneen dina dem Paris Saint-Germain. Am na sax ñu wax dina dem Inter de Milan, mais nañu yónni yàgg rek, ndaxte yàgg moom incha Allah bis boo ko yónnee rek dina la wan la mujj.
Noonu la demee. Ba tey ci wàllum sport la ñu desene ak yéen. Li nga xamante ni journalu suñu làmb daal dina xëy fësal ko nag, muy que ne Gris Bordeaux, combat bi nga xamante ni amaan na ko ci digganteem ak Balla Gaye 2, dafa zappé ki nga xamante ni moom moo di Tafa Gueye. Ba tax na journal bi samp ab laaj ba xam loolu di disloqué li nga xamante ni moom moo di écurie bi.
Nekk na loo xamante ne ni premier combat bi Gris Bordeaux, combat boobu kër Tafa Gueye la ko préparé wee, moom ak écurie Fass ñu doon def seen ay regroupement. Mu wàccaay ko, def ci wàccaay bu am solo ba keroog ba mu simee ko ba def 100 mètres stade Léopold. Képp ku faral Gris Bordeaux sa xol sedd na ndax préparation bu am solo bi. Bu ñu xëyee nag gis ci journal bi di suñu làmb, mu wax ci li mu ci wax ni Gris Bordeaux day zappé Tafa Gueye ci combat bi. Nekk na loo xamante ne nii ay fan su Gris Bordeaux amaana duñ ci kontaan, écurie Fass amaana duñ ci kontaan, waaye la tax journal ba bind ko, ku jënd journal bu l'Observateur di nga ci am ay yeneen i leeral, ndaxte yaakaar naa ni Gris Bordeaux moom mooy Fass, ndax Moustapha Gueye moom mooy le deuxième tigre de Fass, topp ci ginnaaw Mbaye Gueye le premier tigre. Ba ca Moustapha Gueye pare la sumi mu ma taqal ko Gris Bordeaux. Tey sax am na beneen journal bu doon laajte nan ci ñoom ñetti kan mooy meilleur tigre, waaye yaakaar naa ni ñoom ñëpp ay ndaanaan lañu te ñoomi neen la. Te tubaab bi dafay faral di wax naan le linge sale se lave en famille, maanaam bagage yu tilim ci kër gi lañ koy raxasee. Nañu ko raxasee ci kër gi, ndax Fass ab kër la goo xamante ne ni kërub làmb la, ña fa nekk yëpp ci làmb la ñuy yëngatu, doon ay ndaanaanu làmb. Nañu xool bu baax a baax a baax seen entourage, xoolaat ni ñuy doxalee, ndax dañoo am cër bu baax a baax a baax ci làmb.
Noonu la demee. Bu ko defee rek dañ koy daal di jeexalee ak bilan wu jàngoroy coronavirus bi tey jii ci 26 août 2020 bi. Ginnaaw ba ñu amalee lu toll ci 1384 tests, 130 ci ñoom ñoo daal di amee jàngoroy coronavirus bi, mu nekk 74 contacts, benn cas importé, 55 cas communautaire. Waaye nag lu toll ci 137 personnes daal dinañuy saytu seen wér-gu-yaram ba mu daal di mucc ayib. 43 cas grave amaat nañ ko tey jii ci bés bi. Benn nouveau cas de décès, maanaam beneen nit boo xamante ni ñàkkee na si bakkanam.
Bu ñu defee bilan bi depuis le 2 mars ba suñu joonu Yàlla tey ji, gis nañu lu toll ci 13 186 personnes yoo xamante ni amee nañu jàngoro yu coronavirus ci réewum Sénégal, lu toll ci 8852 personnes yoo xamante ni seen wér-gu-yaram daal dina ci muccee ayib, 275 décès, 4058 personnes sous traitement.
Nekk na jàngoro boo xamante ne nii durée bi mu def ci réew mi ak jéey yi mu def ci àddina, jàngoro musul mel noonu, musul toll noonu. Ku mu tiitalul, tu n'es pas conscient. Ku mu tiitalul doon nit, parce que corona kor na àddina, corona sonal na àdduna. Waaye nañu ko sante suñu borom, xam ni mbindeef la comme ñun nu ñu nekkee ay mbindeef. Suñu borom moom moo ko sàq, lu ko neex rek lay def. Amul yaayu jàmbur bu muy tàggu, amul papaay jàmbur bu muy tàggu. Kon nañu ko ñaan, ndaxte moom mooy yelloo sax ñaan laay wax. Nañu ko ñaan moom laaw buur bi mu jëleel ñu fi corona. Bu dee gën na ci ñun, boo ko fi naree jëlee te gënu fi, Yàlla na fi des. Bu dee moom moo jëlee ko fi, moom moo gën ci ñun, Yàlla na ko fi jëlee. Jàmm ni ñooy ñun ñëpp ñu nekk ci jàmm. Et comme j'ai l'habitude de le dire à chaque fois, ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo nekk ci prison yi, nañ leen bàyyi xel bu baax a baax. Amina Ndiaye, il n'est pas dit que ñun ñoo baax, ñoom ñoo bon. Gis nga prison, nit duggee na fa nu ne, nit génn na këram rek ñu yóbbu ko kaso, nit toog na ñu yóbbu ko kaso. Yaakaar naa ne ñoom ñëpp ak ñun benn lañu. Ñi nga xamante ne ni ñoom la seen yaram sutante, ñu tëdd si lalu hôpitaux yi, suñu borom may leen wér. Ba sax ñu tëdd ci kër yi, suñu borom may leen wér. Ñu jiitu, suñu borom jéggal leen, woyofal suuf seen kaw. Yàlla may ñu gudd fan, wér gu yaram, dooley poos, tal ak fekke ba ñu mucc.
Te musal ñu ci cat ak ordonnance. Donc mbokk yi, noonu lay demee rek, di leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah. Jërë ngeen jëf.